رب رمضان سلمني رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax ci weeru tedd bi ñu nekk di shahru ramadan al mubarak, di fas yéene àndaat ak yéen ci waxtaan yi ñu leen di woon te mu aju ci 40 xadis yooyu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dajale woon, tudde ko Nafaa'isu Durar fi kalimaati xayril bashar. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen ak seen site bi ñuy wax Alxaqiqa TV. Ñi ngi tàmbali woon démb ci tamhiid ngir dugg ci arbauna xadis bi, defoon àll aslal taay ci boroom xam-xam ni ñu yàgg yittewoo ak sonne ci dajale 40 xadis. Waxoon nañ ci lu yaatu loo xam ne ku ca dellu rek di nga ci mën a jariñ bu baax a baax. Mu mel ni tey jii nag dañoo bëgg daal di dugg rek ci arbauna bi. Sëriñ bi ci téere bi Matnul Arbain bi, muxaddima bi mu ci def mooy dafa julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Yàlla mi nga xam ne dafa xéewalal xeet wi ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi mu wax ne lii nag mooy Nafaa'isu Durar fi kalimaati xayril bashar, di ay kurus yu gànjaru yuñ tànne ci baati Yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy xadis, ngir fas yéene leen ko gaaral, wane ne ki ko dajale nag xadis yooyu mooy liggéeykatu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam boobu nga xam ne du dañ mukk di ko liggéeyal, moo xam ci tukki la, moo xam ci teew la. Daal di julli waat ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam ak képp ko xentu ci mbiram. Daal di wax ne nag xadis yi na ngeen xam ne xadis yu wér a wér la yoo xam ne maa ngi ko tànn ci li gën a fort ci baat Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daal ne maa ngi ñaan nag suñu borom moo defal ak texe ci képp koo xam ne mokkal na ko, suñu borom defal ko ak texe moom lii nga xam ne moom mooy xadis. Kon loolu képp ku ko xereñe ba noppi mokkal ko daal, maa ngi ñaan suñu borom sàmm ko, aar ko. Mu njëkk nag xadis bu njëkk bi mi ngi ko tàmbalee ci li ma waxoon ci muqaddima bi: wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi allazi manna ala ummati muxtaar bi, wasalaatu wasalaamu alayhi bi alihi wa ashaabihi. Amma baadu, fa hadihi nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar, jamaaha qadimuhu fi safari musalliyan ma taslimin alayhi fi safari wal xadar, sallallahu taala wa ala alihi wa sahbihi wa kullu man yaxtafi fi ahwalihi. Wa hiya ahadithun sixaax muntaqabaat min jawahiri lafzihi, ja'alaha allahu saadatan li kulli man atqanaha bi hifzihi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di wax ne nag alxadis la wal xadis bu njëkk bi daa ne qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, li ma doon wax ci bi may tàmbali rek feeñ na ci xadis bi, ndax def na alxadisu la wal qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin yasjudu fa yaqulu rabbi igfir li thalatha marratin illa xufira lahu qabla an yarfaa lahu ra'sa. Mu ne xadis bu njëkk bi li ma doon wax ne la dafa am ci ñu doon taalif Matnul Arbain ñoo xam dañuy topp ñaari anam. Am na ñoo xam dañuy indi asaanid yi ak matn bi, am ci ñoo xam dañu indi asaanid yi dañ koy xasaf, waaye matn bi rek dañuy indi. Sëriñ bi nag ci ñi nga xam dañoo xasaf sanad yi indi matn bi rek ci la bokk. Mu wax lu mu wax xadis bi nga xam ne day wane ne amul, day wane sunu borom tabaaraka wa taala yërëm gu mu yërëm jaam ñi ba saa yu toroxloo jëme ci moom rek mu jéggal leen seeni bàkkaar. Mu wax ne amul benn jaam boo xam ne dina sujjóot jël jëwam bi teg ko ci suuf wax sunu borom ne ko yaa rabbi ixfir lii, yow sunu borom jéggal ma ñetti yoon. Nee na lu dul na Yàlla daf ko jéggal balaa yëkkati boppam ci sujjóot boobu mu sujjóot. Loolu nag li muy tekki mooy sunu borom Dafa yërëm ab jaamam, ndax wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa sa aktubuha lilladina yattaquun. Jaam bi yërmaande gi suñu borom am ci moom tax na lépp lu mu def ngir nuru lu koy jegeñ jegeñ lool, sunu borom dawal yërmandeem jooju ci moom ba tax mu jéggal ko. Kon xadis bi, ma min abdin yasjudu fa yaqulu rabbi ighfir li thalatha marratin illa ghufira lahu qabla an yarfaa lahu ra'sa. Sëriñ bi kon loolu tënk ci xadis bi wane ne amul benn jaam ci jaami Yàlla yi, jaam yépp a ci dugg, ki yàgg ci Yàlla, ki sës ci Yàlla rëkk ak kiy soog a jug ak ki nekk ci digg beeg, ñëpp ñoo ci bokk. Ma min abdin la wax, jaam yépp ci dugg, amul benn benn jaam ak loo xeebu xeebu xeeb ak loo suufe suufe suuf, saa yoo sujjootalee sa jëb bi teg ko ci suuf wax sunu borom ne ko jéggal ma ñetti yoon, nee na Yàlla dina la jéggal bala ngaa yëkkati sa bopp ci fi nga ko fi nga sujjootoon. Loolu kon li muy tekk rek mooy lu am solo la. Xadis bi imaamu Suyuti, xadis bii nga xam ne moom la sëriñ bi wax, boo dollee ci aljaamihu saxiir bu imaamu Suyuti indi na fa xadis bi, imaamu Suyuti génne na xadis boobu, nekk noonu Tabaraani génne na xadis boobu, solo na xadis boobu ak ci borom xam-xam yu bare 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 bare. Xadisu ñaareel bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sëriñ bi ne alxadisu thani qawluhu sallallahu alayhi wa sallam inna shaytaana qaala wa izzatika ya rabbi laa abrahu aghwi ibadaka maa daamat arwaaxuhum fi ajsaadihim fa qaala rabbu wa izzati wa jalaali laa azaalu aghfiru lahum mastaghfaruni. Ñaareelu xadis bi sëriñ bi junj ci ba tey njariñul istixfaar ak solo si mu am. Sëriñ bi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na seytaane dafa wax sunu borom ne ko giñ naa ci sa tedd nga ne yow Yàlla duma deñ mukk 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 di bewloo sa jaam, di leen jàdduloo aw yoon, di leen fanq ba suñ bëggee def lu baax ma fanq. Loolu nag neen duma ci tàyyi, seytaane moo wax loolu sa borom ne ko duma ci tàyyi, duma ci deltu ginnaaw fii ak seen ruu yi ñu ngi ci seen yaram yi, maanaam fii ak ñu ngi dund. Sunu borom ne ko ni nga giñee sama tedd nga ma ne noonu lay giñee sama tedd nga ak sama màgg ne duma deñ mukk mukk di leen jéggal fii ak ñu ngi may jéggalu. Allahu akbar. Gis nga mbaaxu suñu borom. Lii nag Alxuraan sax moo ko njëkk a nettali moom, nii la seytaane waxe woon suñu borom it ci Alxuraan ne ko dinaa leen bewal, dinaa leen jàddu yoon. Ci la ko sunu borom wa inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Kon gis nga ko, seytaane dafa giñ ci màggu sunu borom ne ko duma dañ di bewal sa jaam yi di leen jàdduloo aw yoon ñiy def nag suñu noonu fii yëg ñu ngi dund. Sunu borom ne giñ naa sama tedd nga sama màgg ne duma dañ mukk di leen jégal fii ak ñi ngi sàkku ci man ak njégal. Istixfaar daa am solo, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne man day li may baax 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 teewut dinaa jégalu Yàlla lépp 100 yoon. Kon jullit bu nekk war na fexe ba di saxal astaxfirullah. Jullit bu nekk war na fexe ba bu jullee waxtu suba yi ak mboolem waxtu yi nga xam ne mooy waxtu julli, lu mu gàtt gàtt mu def 100 astaxfirullah. Ndax sunu borom kat dañu koy tooñ, te liñ koy tooñ te yëgul ko moo ëpp fuuf liñ koy tooñ te yëg ko, te muy buur bu baax boo xam ne bëgg na loolu ku koy jéggalu, ku ko jéggalu mu jéggal la. Kon nag ndegam da ngay tooñ ci loo yëgul, te li nga yëgul di ëpp li nga yëg, jaam bi kon li ko war diggante mu boromam mooy waxtu wu ne bal sax saa su ne war nay fexe ba di jéggalu sunu borom, di ko tuubal, ndax tuubal sunu borom ak jéggal ko kat bari na lu mën a indi, bari na lool. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Sunu borom gis nga ci suratu Noohin ci làmmiñu Nuux ala lisaani Nuux ñu tuubal sunu borom. Tuubal sunu borom dina waral naataange, tuubal sunu borom dina waral taw bu bari, tuubal sunu borom dina waral xéewal yu bari, tuubal sunu dina waral ak njaboot, dina waral it texe àdduna ak àllaaxira. Moo tax tuub lu am solo la loo xam ne sufiyanke yi ci boppam dañ koo bokkoon ba mbokk ci seeni lawaasim. Bokk na ci lawaasim yi nga xam ne sufiyanke yi da leen tënk boo demee ci uqal bukaau ala saadaati amwaati tabkil aradi alayhim kasamawaati. Sëriñ bi indi na fa ne tuub bokk na ci lawaasim yi nga xam ne sufiyanke yi daawuñ ko bàyyi ginnaaw. Ndax li ma waxe woon toujours moom lañu teg seen kanam, mooy dañu bëgg a jege seen borom, te ay bàkkaar mën naa tee dox diggante nit ak borom bi, te jaam bi li muy tooñ te di ko yëg moo ëpp foofu li muy tooñ te di ko xam. Loolu nag tax waxtu wu ne Sufyaan ki doon yittewoo di tuubal suñu borom. Kon xadis bi, ñaari xadis yi sëriñ bi indi, nga xam ne moo njëlbeenu xadis bi, moom day firndeel na wane ne suñu borom buur bu baax la, buur bu tedd la, buur bu yërëm ay jaamam la, buur bu bëgg ay jaamam di ko jéglu ak di ko ñaan la. Xadis bu njëkk bi lim ci wax, wax nañ ko, su nit ko waxee Yàlla jéggal ma ñetti yoon, su sujjotee boppam ne Yàlla jéggal ma ñetti yoon, Yàlla jéggal ko. Loolu nag mën nga ko wax ci làkk bu mën a doon. Bu dee olof nga te déggoo arab, mën nga koo wax ci olof ne suñu borom, boo sujjootee ne suñu borom jéggal ma, suñu borom maa ngi sàkku sa njéggal ba muy ñetti yoon. Yonent bi neen bala ngaa yëkkati sa bopp Yàlla dina la jéggal. Ñaareelu xadis bi ba tey day fi, même bu fekkee da ngaa nekk ëppal wala séeréer, làkk woo mën a dégg rek, soo ko ci waxee, bu fekkee dégg wolof, Yàlla dina la jégal, ndax Yàlla moom lépp lu nekk ci xol yi xam na ko, lu nit ñi di bëgg a xalaat ak a wax sax mënu ko gën a xam. Kon foo ko ko ñaanee rek mu wuyu si la fa. Niki noonu xadisu ñaareel moom day wane màggu suñu borom ak bëgg gu mu bëgg rek jaamam ñi. Bi ko seytaane waxee na ko sa jaam ñii duma deñ mukk di leen sànk, di leen jàdd daw yoon, ñii def na ko su dul noonu. Moo tax mu ne ko giñ naa ci sama tedd nga ni mu ko giñee, duma deñ mukk di leen jégal fii ak ñi ngi may jégalu. Foofu it day dellu ci la yonent bi waxoon ne sunu borom day bu fekkoon da ngeen di ay nit ñu jub kocc, du ngeen ñoo xam ne da ngeen di def bàkkaar di tuub mu leen di jégal, kon dina leen fi jële indi fi ñuy def bàkkaar di tuub mu leen di jégal. Bàkkaar tuub a koy dindi. Lépp lu nit mën a def ci njuumte, tuub rek moo ko mën a effacer. Te suñu borom daa bëgg lool kuy dellu ci moom di tuub, saa yoo defee bàkkaar di tuub di dellu ci moom. Kon nag nañuy def istixfaar di jégalu Yàlla waxtu wu ne, loolu mooy leenu sëriñ bi digal. Kon ñaari xadis yooyu nga xam ne moo njëlbeenu xadisu matnul arbain bii nga xam ne moom la sëriñ bi def, tudde ko Nafaa'isu Durar min kalaami xayril bashar aw fi kalimaati xayril bashar, dañ ci taxawlu ci ñaari xadis yooyu ngir bañ guddaayu audio yi. Boo léegi ñu jëlaat yeneen ñaari xadis yeggale ko bismillah. Kon ñu ngi sant bu baax mbokk yi ñu doon topp te di leen gërëm bu baax a baax. Di sant bu baax nag ku ñuy wax Sëriñ Saliou Jonn nga xam ne yëpp ci loxoom la jaar. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Li muy wut ci lii mooy ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Yàlla na ko ci sunu Borom defal. Ku xam-xam ñor la, ku yoon wi ñor la, ku yittewoo lu baax la. Yàlla na ko Yàlla sàmm te sàmm ay moroomam te bareel ay kemam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
إني أحبك يا زر الصيام بلا خز، فأهلا وترحيبا بلا عدد. إني أحبك يا سار الصيام بلا غز، فأهلا وترحيبا بلا عدد.